Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ah, maa ngi jéggulu, waaye damay laaj benn laaj, ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihayatun, nihayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Sunub tàmbalikaay mooy yamukaay wàllu yi, sunub yamukaay di tàmbalikaay yonent yi. Te ab yonent ñi ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te téere yi dañu ni gannaawam beneen yonent dootul am. May laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet?
Gis nga, waxi wàllu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ, kenn du ko lemmi. Gis nga li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, te Abdul Wadud da ko wax: kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wahum humu. Seeni wax bu la jaaxalee, yow mi xamul dara, waxal li Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa ne woon waxi wàllu yi day man xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, man Abdul Wadud laa. Seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle, dañuy jommi. Gis nañ ci awliyaa yi ku ne ba ma nekkee ci berceau yonent yi la ñu toppoon ci man. Loolu lu ko mës a weesu. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom, loo xam ne duma ko nettali, ci yu mel noonu la. Dégg naa ci mbiri maam Cheikh loo xam ne itam duma ko nettali, yu demee noonu la. La ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam, nit ñi duñu ko xam, ñeneen ñi duñu ko xam, ñoom ñoo koy xam. Waaye li ñu wax rek dëgg la, waaye fa muy tegu nga dul xam. Ndax li tax sax ma gën a gàttañ lu ci yennati wax yi, nit ñi dañu dul xam fa mu tegu, ndax fekk nga xam tasawuf bu baax. Biñ fi nettalee ne Sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom 3000 at te booba tënaguñu aadama, jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroomi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax, waaye nekkul lu am, ndax mënula am. Waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw, kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Kon nooy def loolu? Suñu boroom nangu na sama ñaan, wuyu na ma 70,000 at te tënagul aadama. Xanaa 70,000 at moo ëpp 3000 at. Ma ne la ñoom seeni wax, wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam. Ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii, dama naan leen ko tariix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci. Ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar. Ki ne suñu borom maa ngi demee ak moom ni bépp demee ak daakaande ba, garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar, nen laa demee ak suñu borom. Loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam, mënuñu koo xam, mënuñu koo xam. Kon loolu Abdul Wadud wax rek, te Sëñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan: kalaamuhum iza dahaaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud. Limaamu Junaydi bi ñu ko laajee aarif billaahi na muy mel, dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Fekk dañ ko ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba, ñu dellu ko ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun, ñu dellu ko ko laajaat mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wusul dëgg bu ko ak bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga. Dëgg la, géej gi dañoo bari, naanuwaay yi dañoo bari. Moo tax wàllu yi ni ñu wuutee, ni seeni jëmm wuutee, seen biir noonu la wuutee, seeni naanuwaay ak seeni zawq, seen gustation noonu la wuutee. Léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili, xutbul xawsu la, nee na juróom-ñetti géej laay naan, ñeent ñi ci asamaan, ñeent ñi ci suuf. Ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril, Mikaayil, Israël, Israfil. Ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali.
Maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmm Yàlla yi lay naane. Yooyu wax ay wax la yoo xam ne nan ko bàyyi seen borom, ñoom ñu koy wax ñoo ko xam, buñ ci dugg, bu nu ci dugg. Ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañaxal bu mu waxtaan ci mbirum maam Cheikh, ñu fab kaset boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment yi personnel, tasaare ko ci fépp, wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk. Waaye bu fekkonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu, danaa leen tontu tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara, dañoo xamul dara, dañoo xamul dara. Sëñ Moussa Ka mu wax, sëñ bi mu naan: sa mbootum xalimaa raw daboosu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Mag ñi fi nekkoon ñëpp boroomi xam-xam lañu, waaye teguñu ca baat, dañoo xam tasawuf lu mu doon. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Ku ko wax ñu toj sa gémmiñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah biyaakum. Ma def ko ci, ma def ko ci. Mbaye Babacar, Mbaye Babacar, benn waa ji ne woon na Sëñ Saam moom leen dong moo ko jaaxal. Sëñ Saam nee na Sëñ Saam fi mu jàngee ku ne xam na ko, daara ji mu génnee ku ne xam na ko, foofu ay kàngaam ñoo ko daan génnee. Ah, ma Yàlla bi ay sant la. Waaw, ay kàngam ñoo fi jógee, te mooy kokki googu. Waaw, te mooy kokki googu. Waaw, ak moom ni mu mënee alquran, ay yeneen fànn xam-xam yi, ni mu ci amee xam-xam daal, waxuma ay tawxiid ak yooyu, mais yeneen xam-xam yi yooyu nga xam ne daal war na yeewu daal, nga xam ni man da comprendre ba pare mu wëlbatiku nekk surga koo xam ne ab Dajjaal mu nekk ci ginnaawam di liir ay mbindam, di ko jottali wax yu bon yoo xam ni te moom du am kersa. Moom Sam moom du am kersa, moom day wax wax yoo xam ni loo xam ni nu ko nit mën a waxee, wax yu bon lay wax moom. Kii ndokk ba mu demee rek, ak kii bu doon dund ba léegi, kii man kii mauzu billah. Ñu bari sànku nañ te moo leen sànk, ndax dañ naan borom xam-xam la, dañ naan borom xam-xam, di ko déglu, di ko partager, di ko statut, te fekk dara tawxiid rien. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko naan moom de bu dee waxtaan ci mbirum bàmmeel, mbirum bàmmeel, héehée, teewul dara, tawxiid amu ci dara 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 ba dara boo da jeex. Wax yu bon yoo xam ni dafay liir di ko jot li, te buñ ko laajee da leen gën a réer na naan ñoom seen wax ñun xamuñu ko. Yow xamoo ko, doonoo fi Dajjaal lañu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla nañu Yàlla dafa tawfiq, Yàlla nañu Yàlla woon dëgg te saxal ñu ci, Yàlla nañu Yàlla saxal ci dëgg, Yàlla nañu Yàlla saxal ci dëgg te may ñu xam-xam bu set, ya rabbal alamin, te tegu ci alquran ak sunna. Maa ngi leen di nuyu bu baax, mbokki Daaru Sunna. Gis ngeen tasawuf nii la def. Man du ma gën a jaaxal ci ñii, du ma leen gën a poser question: lan moo tax téere Yàlla bi amul benn bu ko féete kaw? Bu dee tasawuf moom, ñoom gëmuñ téere Yàlla bi, ñoom dañu tappale waaye gëmuñ téere Yàlla bi. Waaye damay wax rek comme ci logique, téere Yàlla, wax Yàlla suñu borom, bu fekkente ne danga ko jàng, danga koy xam, boo góorgóorlu nga xam lu mu wax. Te Yàlla subhaanahu wa taala moom fekkee moom moo sàkk wàll yi, moom moo seen borom. Sa borom nag bu fekkee bu waxee da ngay comprendre naka la koo xam ne nit la comme yow, lan lay mun a utiliser ba doo mun a comprendre? Kanaa comme lu muy wax du dëgg. Bu dee tamit bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wali yëpp moom mooy seen chef, loolu lañ ko wax. Suuf yi moom gëmuñ loolu, waaye ñun loolu lañ gëm, parce que moom moo gën doomi aadama yi, moom moo leen gën. Ku leen gën nag moom mooy seen chef. Te moom bu waxee dañ koy comprendre, waxam yi mu indi yëpp dañ koy comprendre. Boo ko jàngee rek nga comprendre lu mu wax, lu mu ci jublu. Waxuma la nii comme lii mu ngi mel ni comme naat la. Lii la luñ bugg rek mooy ne teg wali ci kaw yonent yi, loolu mooy seen objectif, loolu mooy seen objectif. Waaw, teg wali ci kaw yonent yi, loolu mooy seen objectif. Waaw, nii wallahi setal lii moo tax maa ngi ñaan, maa ngi ñaax ñi nga xam ne ñu ngi débat ñoom, débat yu ñu bari ñi nga xam ne al sunna, surtout Alpha Ba, lu muy def ni lu am solo la, parce que ñi ñu ngi tasaare loo mel ne ay kufriyaat la. Yow boo gëmee ni nit moo ëpp yonent bi, yow subhanallah.
Ay wali ñi nga xam ne ay wali lañ. Waaw, man wali la, man malayka day ñëw di ma liggéey. Kenn te du malayka, malayka du sarfi, du liggéeyal kenn ku dul ki nga xam ne mooy yonent. Yonent tamit Yàlla dafay yónni malayka ñu indi ko ay risaala. Ay toog nga man dama jëflante ay malayka, damay gis suñu borom, man maa ko gën a kawe. Xoolal lu mu wax nii léegi. Bu dee seen Tuuba Yàlla, waxi caaxaan la, waxi caaxaan la. Wallahi ku am xel di xelu, ku am xel di xelu, da nga xam ne lii waxi caaxaan la, waxi mboosóor la, te tamit waxi kufru la, te mu ngi réeral ñu bare bare, surtout maa kii moom, parce que kii mooy seen kàngam. Ñoom ñu bari kii lañ di déglu. Boo déggee si biis yi di dem Touba wala feneen, foo mënta dem si oto yu bari, da ngay dégg ñu koy muy wax rek, di wax rek. Te kii lu mu réeral moom tamit, tasaare ay kufriyaat yi nga ne man xaw ma waxam yi. Te ñii tey boo leen saagoon wala nga wax leen wax benn wax rek, dañ koy xam. Waaw, ci seen wàllu alal rek, boo ñëwoon di waxantu rek pour jël seen alal, lu tax duñ ko comprendre? Kon foofu mun nga ko wax man wali la, doo ma mën a comprendre, ma jël sa alal. Kon ñi ay tappale la, ñi yëpp tappalekat lañ. Gis ngeen mbokk yi, agresseur bu gën a bon mooy ñii, parce que ñii dañu tafu sa xel, te ku tafu sa xel moom moo gën a nekk agresseur ku bon. Agresseur mun na ñëw sa jël sa alal, nga dem liggéeyaat amaat benn alal, waaw, wala mu ñëw rey la nga noppale ko. Waaye ñii dañuy taf sa aqida ba pare taf sa xel, te boo ci dee nga laye sa borom, subhanallah. Ñii luy wallahi mbokk yi, ñoo tax Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñuy pas-pas, Yàlla nañu Yàlla sàmm, saxal ñu ci alquran ak sunna, te may ñu ñu jaamu ko bi ñu koy yu yaa rabbal alamin. Yàlla na Yàlla toroxal ñii te fay seen xarakaat yu ñu nekkee di tasaare lu bon, di tasaare lu ne, tasaare lu ne. Waaw, tasaare lu ne, di am osé na di taxaw di wax man du mën a comprendre, te yaa yow mënoo comprendre waxam, te yaa ngi wax, yaa ngi wax. Léegi naka wax suñu borom nag, suñu borom ñi nga xam ne ñu bari, ñaata ulama ñu ci romb ñoo xam ne comprendre nañu wax Yàlla, saxaaba yi, nga ñëw ba ci seen gannaaw ba tey ñu tegu si seen yoon. Ñoom dañu foog ne daal nga ñëw rek wax lu jombe moom, ñoom loolu leen yaakaar, loolu mooy xam-xam. Lii yëpp kufriyaat la, te lu seen jiit mooy ñoom Ibnu Arabi, ay Telemsaani, ñoom yëpp. Waaw, Ibnu Arabi nakra lay wax, ki nga xam ne moo gën a nekk jaahil, xeefir boobu. Kon Yàlla nañu la sàmm. Ñii boo ñëwoon si seen wàllu aduna rek, bëgg koo téye, bëgg a waxal ak ñoom bi bëgg a jël seen alal, nga ne kon doo mën a comprendre seen wax, duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko mës a nangu. Kon ñi ay caaxaankat lañ, caaxaankat fen rek la ñuy def. Daganal saaga, daganal lu ne, lu ne la ñuy daganal. Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar ba, alhamdulilah, macha Allah. Xoolal kaset bi rek, 1996 la ko doon wax. Léegi ki wax loolu, maam Cheikh mi wax loolu, xam nga loolu wax yéefar la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu yem moom mënut a tàmbalee foofu, ndax fa mu yem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu yem moom bu fa tàmbalee fan la jëm, fan la jëm. Nga xool année bi 1996, kii wax waxi kéefër, moom mu ñëw xam lu maam Cheikh Rafal xamul, moom mi Sëñ Sambay mu ñëw war koo dajji naan wàllu yi te wàllu yi kooku lan moo ko def wàllu wàllu bu dul julli du woor, ana wàllu bi? Waliwullah, waliyu seytaan. Waliwullah mooy topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Moom dafa lànk, dafa lànk ndigal yi ne du julli du woor, waliyu seytaan. Nag mu des moom mii, moom sëñ Sambay mii, xoolal li ko Yàlla may ci xam-xam, donte wenn aaya la sax xam na ko, wala benn xadis xam na ko. Mbooloo mu toll ni tiim la, ñu jàpp waxi maam Cheikh Rafal jooju, bu dee moom moo ko wax. Yow Yàlla may la occasion nga mën leen a ginti ñoom, wax leen lu mën a li Yàlla wax ko bu yonentam, mu mën a dugg seen bopp yi, nga gën leen a réeral naan tolluwaay laak yemuwaay laak nangam waay. Fii kenn dafee mën a xam lu yonent saa xamul, yonent saa xam lépp jàngal na ko. Léegi yii tappale yi nekk fii ak caaxaan yii nekk fii nga xam ne 1996 la woon kaset bi, te ñun lii ñuy gis lii lépp di ci teg suñ bët te di ko kaas, di ko naqarlu. Moussa Diagne moo ngi gis vidéo yi de, xam na ne moom waxi kéefar yi muy wax am na ñu ko dàq wax foofu, wala bu amul ñu ko dàq wax am na ñu koy wax ni moom. Waaw, parce que am na ko génn fii ba gis naa benn vidéo waa ji naan Sëñ Tuubaa mooy sama yàlla, Cheikh Rafal mooy sama yonent. Waa léegi xoolal waxi kéefar yooyu noonu. Te Moussa Diagne vidéo yi ñuy seetaan nii moom mu ngi koy seetaan. Kon ñoom ñi wax waxi kéefar moo ngi gis waxi moom, mu ngi déglu waxi kéefar yooyu. Moo tax mu ne xaa ma làmb, ma làmb, ma làmb daj. Ñoom kenn mënu cee dal sa morom parce que ñoom ñëpp ñoo yem. Këru tarixe boo fëgg waxi kéefar nga fa taxaw, moo fa. Këru tarixe boo fëgg waxi kéefar nga fa. Moo tax ñoom kenn mënu cee dal moromam. Ahlu sunna rek moo mën a dal seen kaw, am dëgg seen kaw, waaye ñoom kenn mënu cee dal moromam. Ñoom ñëpp ay waxi yéefar la ñuy wax, ñoom ñëpp. Sénégal gi man fu mu jëm moom laa xamul quoi. Te saa yoo ñëwee di gën a yéemu, ba ci gone yu ndaw yi da ngay yéemu sax. Allahu mustaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen siyaare ba yeneen jàmm. Waaw, yaakaar naa nag waxul kii de maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh baayam la yaakaar naa moom lay wax. Baayam xuma maam daal, moom mu nekkoon maam nekk baay, mais kooku lay wax, kooku lay wax wàll yi. Moom sax waroon naa xam wax, xanaa moom dund naa moom, waroon na koo mën a laaj li ma xam ne lan la si jublu, mais dañuy xam ne waxi caaxaan moo tax ñaan waxi wàll yi moom, waaw, kenn mënu koo xam.
Waaw, ñi dañuy caaxaan rek. Waxi yonent yi sagam ñoom lañ mën a xam, waxatu wala keneen ko dul yonent. Te wàlliwu yaakaar naa li ko def wàlliwu moom mooy topp yonent yi ak topp seen borom moo leen def wàlliwu. Kon léegi waxi yonent yi buñ ñëwee leer, waxi wàlliwu ñoo bëgg a lëndëm, kon laneen lay doon quoi. Waaw, te yonent du réeral aw xeetam. Wàlliwu tamit bu ñëwee warul réeral xeetu yonent boobee. Bu demee ba leen di réeral rek nekkatul wàlliwu. Te kii di mu wax fii loolu la quoi. Allahu mustaan.